Ña ngay lewaatoo ñoom ñaar. Ndongo Lo moo gàtt ba tolloog 1 giga, waaye moo sut 1 giga. Papa Thiam Junior la, école yi Papa Kane la nekk. Ña ngay liwaatoo, arbitre soufflé na. Papa Thiam Junior, Ndongo Lo. Ndongo Lo numéro 2 moo nekk plateau, moo gàtt ba mel ni 1 giga. Papa Thiam Junior njool. Ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Petit Production moo ñu boo dimanche le 6 mars 2022. Pape Alioune Mbaye la di wayal. Papa Thiam Junior, Fall Ndiaga mooy way nee na jooy naa Ndofane, doomu Thiès bi. Ey séeri Cheikh Niang la, Cheikh Niang champion bi, doomu Boy Niang ji. Papa Thiam Junior, Papa Thiam Junior, Ndongo Lo. Ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Ndongo Lo moo gàtt, Papa Thiam Junior moo njool. Assane Ndiaye Baol Production la ne wayal. Moo nuyu mon frère Assane Ndiaye. Eh Assane Ndiaye lan way, boo ko woyee way ku baax. Assane Ndiaye wuy jël lañ jiital Baol Production, lañ jiital Baol TV. Eh jël na ko, Ndongo Lo jël na Pape Thiam. Ndongo Lo ak Pape Thiam jàppante na ñoom ñaar. Ndongo Lo ak Pape Thiam, Ndongo Lo ak Pape Thiam jàppante. Ndongo Lo ak Pape Thiam Junior ma ngay door moom Ndongo Lo. Pape Thiam Junior, Ndongo Lo. Eh fàq na la def Ndongo Lo. Pape Thiam Junior, Ndongo Lo jàppante na ñoom ñaar. Pape Thiam ak Ndongo Lo. Ndongo Lo deux combats, deux victoires. Papa Thiam caatu mbam mooy ak daan. Ndongo Lo ak Papa Thiam. Sama xel dem ci fa Ndongo Lo, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. 16 janvier 2005 la ñu tëdd woon. Ndongo Lo, Pape Thiam Junior. Anaconda ngi noonu. Ndongo Lo Junior, Papa Thiam, Pape Demba Fodé. Eh Pape Demba borom le 8 mars. Pape Demba xaar leen ko. Ndongo Lo Junior, Papa Thiam, wala Ndongo Lo 2, Pape Thiam Junior, wala Pape Thiam 2 ak Ndongo Lo 2. Ñaari 2 2 2 plus 2 égale 4. Ndongo Lo Junior wala Pape Thiam Junior. Pape Thiam Junior ak Ndongo Lo ña ngay xeex, dooral ma door, ña ngay xeex, ña ngay xeex, plaqué mu bañ. Pape Thiam ak Ndongo Lo, Pape Thiam Junior ak Ndongo Lo, Pape Thiam Junior ak Ndongo Lo. Waa jul door toj na fa am njaq ñëwaat. Pape Thiam Junior ak Ndongo Lo. Pape Thiam Junior, Ndongo Lo. Dara amagul. Ay mbay guy gi, mbay guy gi ay noonu, waykat yi way nañ ko mu teral leen, may na fa junni. Eh songale rëpp trois appuis. Pape Thiam Junior di ngay def ni lan la? Papa Thiam Junior, Ndongo Lo, Pape Thiam Junior, Pape Thiam Junior, Ndongo Lo. Pape Thiam Junior fàq na ko, Ndongo Lo fàq na ko mu rëpp. Ndongo Lo daan na Pape Thiam Junior. Ndongo Lo daan na Pape Thiam Junior xale bi. Ndongo Lo daan na Pape Thiam Junior xale bi, xale bi. Pape Thiam Junior, Ndongo Lo daan na ko. Mais waaj na daanuwul.
Yàlla Yàlla dolli sa sutura. Léegi nag
ñun moom ay xale lan rek.
Foo jëm?
Fi ma jëm mooy grand combat bi.
Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor. Caatu Rebeuss du bëre. Siteu bu Ngor laa bëgg mu ñëw. Parce que alxuraan maa ko man billaahi.
Ñi bëri fii nii yëpp. Serigne Saliou xam ne am kenn ku may man.
Bi mooy ñaari combat.
Bi mooy trois combats, trois victoires.
Yan 1 giga su pare yéen ñaar neex na.
Un giga man kii waay de 1 giga bi ma ko dooree mu gaañu, barke alxuraan Boole woon nan ñu de, moom moo ruux.
Da ngeen tolloo. Ah, moo ruux.
Moom ci ñoom la yàqoo see sama.
Dugul.
Maa lay siyaar.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Mais tey dafa quatre mbër de Rebeuss am mbër te taay xam ngeen de.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Xam nga Rebeuss ay xale ñoo fa nekk di liggéey. Ay xale rek ñoo fa nekk di liggéey. Waaw, ñu ñaan Yàlla suturaal ñu rek mooy ñu ay ndam quoi, incha Allah.
Amagu ngeen deux victoires.
Waaw, am nañ deux victoires. Ñu ñaan Yàlla rek mu continuer yeneen yi si des, Yàlla suturaal ñu may ñu ay ndam.
Foo toll? Déggoon naa sa combat ak Franc.
Waaw, man xam nga gars yi wax rek, gars yi ñooy wër di wax rek. Maa ngi déglu sama staff, déglu sama gars yi. Ñun daal ñu suñu ruq di liggéey. Képp ku ñu làmb boole ñu war a bëri, dañ bëre. Am na promoteur yu dox suñu combat, am nañ yaakaar nag d'ici ay semaine rek di nga dégg combat taxaw na, incha Allah.
Thiatou Yoff nee na ñeme woo ko, da nga ko ragal.
Waaw, loolu aw ma dara lu ma ci wax.
Dégg nga ko?
Non, dégg naa ko, mais am na yoo xam ne jarul bàyyi xel quoi, parce que du mën ak ñoom.
Nee na mënoo bëre de.
Waaw, garaaw, loolu yëpp amul problème, na jël lépp. Man du ma wax ci moom lu ñaaw, parce que mbër la, ndaanaan la, lu rafet laay wax ci moom, comprends nga? Mais ñun ñëpp ñoo far daal. Mu ngi si yoonam, maa ngi sama yoon, na rafet quoi.
Du naa dégg ngay wax waxi Zarko de.
Ah.
Waxi Zarko du naa dégg ngay wax. Zarko.
Non, gars yi ñoo ma ko proposé, man waxuma ci de. Gars yi mooy li ma la wax rek, gars yi ñoo may woo di ma wax ay adversaire, comprends nga? Mais man maa ngi si li ma war a nekk di xaar. Képp ku ma làmb boole ñu war a bëre, dinañ bëre, incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi lay kontaan.
Dara amagul. Bébé Elton, Wassintor dëggal bu koy. Eh, door nañ Bébé Elton. Bébé Elton door nañ ko. Jël na tànk ba. Jël na tànk Wassintor. Wassintor ras na, ràcc na. Bébé Elton ak Wassintor. Bébé Elton, Wassintor zongale. Kal na ko, kal na ko, daan na ko. Wassintor daan na Bébé Elton. Xale bi. Wassintor daan na Bébé Elton. Wassintor daan na Bébé Elton. Mais su combat on danaa ko dégg dafa yàqu wala?
Dafa ruux.
Lu mu ruux?
May dóore di gaje di mate. Ah, Caatu Ngel, dégg lu ma ko wax, dama lay lekk, mu ne auzu billahi mina seytaan rajim.
Léegi foo jëm?
Man instant armée ak kii nii.
Daa mer, daa mer, daa mer, bal jàmbur.
Armée ak kii waay, nu mu tuddati, booy bu xees boobu nekk Modja. Nañ ñëw.
Moom du la jël, nee na du la jël moom.
Na ñëw, ay ragal lañ.
Am na barasam gin bi yokku ma.
Déggoo ma de, ay ragal lañ. Wóor na Yàlla, ay barrage laa gëmul man. Nañ ñëw ñu bëre. J'ai fait 12 combats, 11 victoires, benn défaite par décision arbitre. Loolu noonu nekkul lu ndaw. Nañ ñëw ñu bëre, man damaa prouvé.
Yaa ngi Tapha Mbeur neexul.
Dafa mbër su ñëwee ñu bëre.
Assane Ndiaye nee na ma avance bi mi ngi traîné.
Déggoo ma de, sama avance ku ko lekk doo nelaw. Ku ñëwee rek na jël avance bi. Tidiane Faye na ñëw. Ñun ñoo fi nekk instant bi nii, amuñu leen ñun ñu mun a bëreel. Ñoom ñu mun a bëreel bëri nañ ñoom ba pare, ñun ñoo si des.
Te da ngay mobiliser.
Damay mobiliser di indi mbooloo. War na Yàlla, ñaar tali instant nii maa si teg loxo te Yàlla bu mu seey. Barke alxuraani karim.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, jaajëf fils.
Jibi. Te da nga amoon mbër.
Dama amoon poulet bu may doon.
Dañ koo daan.
Non, daanu ñu ko, moo daan.
Nu mu daane?
Waaw, parce que arbitre yi ñoo joxe avertissement yu la neex na, parce que mënoo ñëw di bëre dominer combat bi yëpp, ñu walbate ko ne dañ laa jox avertissement parce que da ngaa jàpp si karaw waa ji.
Ah, karaw la wax.
Karaw nee na parce que booy bi dafa jàpp si karaw waa ji xëcc, mu jox ko si avertissement.
Kese.
Kese yàq combat am. Arbitre yi xamuñu dara, tous xamuñu ko. Dana war di indi ñoom Malick Ngom ak ñoom Sitor ñuy arbitre, ñii xamuñu dara.
Kontaan naa ci yow.
Ah, da ngay arbitre mbër dañuy soufflé 2 minutes ñu ñoo joxe avertissement. Lamb nekkul da ngay ñëw ne prip nga songante, loolu du lamb. Mbër yi dañuy jàppante, ñu ñëw seg si seen nopp yi di wax, loolu day perturber mbër. Dana war a bàyyi loolu.
Mu concentré wu ci lambam.
Dañoo war a bàyyi mbër yi ñuy bëre nii, ay xale lañu, mën nañu bëre. Waaye yow bu ñu leetoo benn minute nga ñëw joxe avertissement, ñu jàppante nga ñëw atte joxe avertissement, loolu amul si lamb waaye.
Kontaan naa ci yow.
Ah.